Ñetti emoji ñu naan la terrorisme. Naan ay dafay compromettre la paix à la sécurité, ay appel à l'insurrection. Yooyu yëpp bokkul. Xam nga lan mooy rébellion jili? Article 187 bu code pénal u Sénégal dafa ne toute attaque, toute résistance avec violence et voie de fait envers des officiers ministériels, gardes forestiers, forces publiques ak li nga xamante ne moom mooy préposé à la puissance publique. Yooyu noonu nga xamante ne nit ki day fipp fipp. Loolu bu ko nit defee, nee nañ ku nekk xam na ne agent judiciaire yi agir pour l'exécution des lois, ordre ou ordonnances à l'autorité publique et des autorités publiques, des mandats de justice ou jugement qualifiés de délit de rébellion. Délit la.
D'accord.
Alors léegi ku nekk xam na, waxoon nañ ko fii lu yàggul dara, li nga xamante ne moom mooy refus d'obtempérer. Nga xamante ne moom mooy résulté de l'article 7 ci code de la route. Liiroon nañ ko fii semaine passée, sénégalais yépp bàyyi woon ci xel. Moom moo la ñuy àtte ak lanaat.
D'accord. Leneen li ñu koy toppee aussi moo di délit de rébellion, refus d'obtempérer, outrage.
Délit d'outrage. Outrage, gis nga li nga xamante ne mooy vidéo moom moo ko wat. Mu ne ngeen dem wax seeni supérieur que Bougane sera à Bakel par force, ne sarax dugg ci biir.
Mais foofu itam ma dog la foofu. Ñetti gendarme yi nga xam ni fekke woon nañ affaire bi, nee nañ amul rébellion.
Dafa nank.
Amul aussi outrage.
Dafa nank, du gendarme bi moom mooy qualifier l'infraction.
Mais moom aussi moom la ñu waxoon ni ñoom la outré quoi.
Nank rek. Nank rek, nank rek. Outrage à agent, li ki koy qualifier aussi moom mooy
Le procureur.
Déedéet, juge bi moom mooy caractériser infraction. Procureur dafa requérir.
D'accord.
Bi procureur requérir yi, juge bi moom la ñuy déglu. Ah te loolu moom mooy principe bi, indépendance de la justice bi ñuy wax. Alors tey jii nii ñoom dem nañ, procureur def na réquisitoire. Ay avocat am dinañu lay.
Maître El Hadj Diouf.
Ki Waaw.
Maître Amadou Sall. Maître Djibi Diallo.
Ku ci nekk di nga wax li nga xamante ne moom mooy sa plaidoyer. Léegi nag kii àtte, kii ne soumis à aucune hiérarchie ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy àttekat bi. Après àttekat boobu nag moom mooy wax. Àttekat bi bu waxee ay la yowel. Sénégalais yi tënku ci loolu. Bu dee nag am na ku ci d'accord, yoon mayaat na ko moom mu dem fa mbaxane doon fa ni ñu koy waxee ci li nga xamante ne moom mooy.
Cour d'appel wala
Cour d'appel. Wala boo ci d'accordul ci cour d'appel, nga dem feneen ak feneen. Mais li wér te wóor te leer ci kanamu Sénégal yépp moom mooy lii nga xamante ne tey mooy sénégalais yi li ñu gis ci ay vidéo. Bougane waxal ko boppam.
Mais Bougane def ni bu fekkente ni nangu leen maa bàyyi ma jàll, bàyyi leen ma dox, loolu la wax ci kanam juge bi tey.
Waa léegi.
Damay dox dem. Mais est-ce que ci foofu koo xam ne dafay dox dem, teg ay otoom ne le di dox di dem, kooku war nañ ko arrêter disant que le président moo fa nekk moo tax mënoo dem?
Waa léegi.
Maître El Hadj Diouf aussi wax na ko, nee na mi ngi mel ni Macky, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk Touba, am ku jógee Daaru Muxti dugg Touba, ñu ne ko doo dugg. Loolu la ko expliqué tey bi mu génnee janoo ak taskatu xibaar yi, Maître El Hadj Diouf.
Mbir yi demeewul noonu jili. Ki nga xamante ne tey jii nii moom moo yore la puissance publique, muy force de défense et de sécurité. Ku ne xam na ni bu ñu jugee ne la yow Abdoul Khadr, ñi nga xamante ne ñoo yor force de défense et de sécurité, bu ñu la waxee defal nii, lan ngay mën?
Damay toog rek.
Ah.
Def li ñu wax.
Très bien. Boo wéyee nag ne defuma li ngeen wax, loolu moom mooy da nga refuser d'obtempérer. Yoon da koy tere. Disposition yi nga xamante ne wax nañ la ko ci semaine passée fii nii, liiral naa ko sénégalais ci article 7 boobu noonu. Loolu boo ko bañee, yoon day dal sa kaw.
D'accord.
Alors léegi nag li yoon di dal ci kaw ku mënti doon, ka koy firndeel, ka koy wax, ka koy caractériser moom mooy le juge. Nañ déglu le juge. Sous peu de temps dina wax li nga xamante ne moom la jël comme décision, te li nga xamante ne ñun moom la ñu wax. Moom mooy tey sénégalais yi xam nañ kan mooy atte nit ki bu ci d'accord, mais mu dem fa nga xamante ne moom lañ ko kii. Donc kon.
Amul lenn loo xamante ne ba fii ni jalgati na yoon ci li nga xamante ne moom mooy dox ci justice su réew mi. Léegi nag, président Diomaye yoonam newul ci lu ni mel, le premier ministre Ousmane Sonko yoonam newul ci lu ni mel. Li nga xamante ne tey jii nii moom mooy dox tête de liste Ousmane Sonko, un candidat investi Bougane Gueye Dany, loolu c'est dans le cadre politique. Alors léegi nag, li nga xamante ne mooy dans le cadre normal des institutions ak administration judiciaire, mais loolu mu ngi dox ci yoonam te kenn mënu koo compromettre. Te jàpp naa ne Sénégal dëkku boo xamante ne yoon mi ngi dox ci nam war a wax doxe. Firnde bu leer ci Bougane Gueye Dany moom ci boppam mooy ne wax na, dox na, def na loo xamante ne jalgati na yoon.
Oui, il a réitéré aussi ses propos, wax na ni carrément moom moon leen da ngeen may bàyyi ma jàll wala ngeen arrêté ma. Loolu la waxaat devant le juge tey.
Non, waa léegi nag.
Oui.
Arrêté nañ ko, yoon mi ngi dox. Moom mi nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany tey jàkkaarloo na ak justice ci fële ca Tambacounda. Après yoon dina tranché, ku ci d'accordul, le principe du double degré de juridiction suit son cours. Je pense que ni amul lenn loo xamante ne il y a lieu de s'indigner sur quoi que ce soit, ndax justice mi ngi dox de manière claire, de manière limpide et sans obstruction à quoi que ce soit. Nañu bàyyi, sous peu de temps justice dina wax li nga xamante ne moom la joxe comme verdict.
Ñoom de bokkuñu ko ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom bokk ci kujje politique yi, bokkuñu ak yow gisin. Ndax Loxol nguur mu ngi ci.
Am nañ ci sañ-sañ aussi. Mukk ci àdduna.
Bëgg a yàq seen campagne.
Amul.
Bëgg a itam bloquer seen campagne, ñoom la coalition Sàmm Sa Kàddu.
Déet, Abdoul Khadr.
Oui.
Xam nga ne fii amul lenn loo xamante ne immiscé wu na ci doxalinu justice te mu firndewu, caractérisé wu. Amut. Alors léegi nag, Bougane Gueye Dany ak fi nga xamante ne foofu la ànd muy Sàmm Sa Kàddu.
Sàmm Sa Kàddu.
Comme que dañoo bëgg sàmmoo ak seen kàddu, muy wax li nga xamante ne moom moo leen neexul ci réew mi, yoon may na leen ko. Le président Diomaye firnde na ko depuis bi nga xamante ne moom lañ ko tegee à la magistrature suprême. Mu wane clairement li yoon bi mooy ne kii di nu mu tuddati, opposition dina opposé wu te kenn du compromettre ses droits ci dara. Alors léegi nag, ñoom Bougane Gueye Dany, Thierno Bocoum, comment il s'appelle encore, Barthélémy Diaz ak ñu ni mel, Ñooñu ñëpp ña nga ca la nga xamante ne moom la ñu war a nekk dans le respect li nga xamante ne moom mooy doxalinu réew mi.
Babacar Ngom.
Alors léegi nag, ku ci jalgati yoon ci ku mën ci doon, mais du amul kenn ku war a mën a compromettre le fonctionnement normal de li nga xamante ne moom mooy doxalin boobu noonu. Boo ci jalgatee yoon, mais yoon tamit delloo la fi nga xamante ne foofu nga war a delluwaat rek. C'est aussi simple que ça, c'est aussi clair. Toute violation nag à la loi pénale, procureur mi nga xamante ne moom moo war a mën a saytu loolu noonu, yóbbu ko fa mu ko war a yóbbu, justice doxal li mu war a doxal. Léegi procureur requérir na que ni nañ ko daan ci ni yoon waxee.
Un an.
Un an.
3 mois ferme.
Dont 3 mois ferme.
Plus une amende de 500 000 francs.
Ba tey, ndax ñetti infraction yi nga xamante ne moom la cumulé ci mbir moomu noonu. Loolu la procureur requérir. Lii nga xamante ne nag moom la justice wax, mais bu boobaa avocat yi ñu ngi lay après yoon wax ku d'accord ñu tënku ci loolu, buñ ci d'accord ñu dem fa nga xamante ne moom la wax ne doone benn rek.
D'accord, Pape Moussa Sow, ñi ngi en direct.